Xar laadum pur sang. Après léegi ma réglé leen ci benn date boo xam ne si ñoom ñoo war a amandoo doom. Ñu tëbu léegi bi ñu nekkee ci phase am doom, ma woo sama vétérinaire, mu ne normalement danañ am doom lundi wala mardi. Léegi ñu entretien leen, defar leen yëpp, après tëj. Far xaj yi nga xam ne si tey ñoom laa jël comme gardiennage, après ñu lu mën tuddee mooy dof ci guddi gi daal, songu xar yëpp, éliminer leen. Gardien bi ñëw, bi mu ñëwee fekk leen ci benn situation boo xam ne si doy na waar, fekk tëral na xar yëpp presque. Après ci leen ma woo, ma ñëw. Bi ma ñëwee, ma gis na situation bi, mën nañ sax éliminer gardien bi, parce que dama ne ko bul dugg. Ci laa ñëw jël sama arme, finalement éliminer leen, parce que situation mu la fekkoon, il faut mu demee noonu, muy ñàkk yu méttee métti, parce que tax mooy que ne xaj yi def naa ci ñoom lu ne, pour te dire, amoon ci ñoom confiance aussi, mais ñu yàqal ma alal yu toll noonu. Mais damay nangu ndogalu Yàlla daal, parce que lu mën a xew mooy su jëloon benn bakkanu nit moo doon gën a métti ci man ko xar yi, parce que alal, bien vrai que ne affaire yi dem na valeur 20 et quelques millions, mais garaawul, parce que dama xam ne maa ko liggéey, mën naa ko liggéeyaat. Waaye li may sant Yàlla mooy que ne ñi nga xam ne tey nekkoon nañ fi ay xale di liggéey, heureusement fekku leen fi, éliminé wuñ leen, reyuñu ci kenn. Loolu lay sant Yàlla bu baax a baax. Te bu doon te ne benn bébé la sax ñuy éliminé, moom moo gënoon a metti ci man que liñ rey ci xar yi. Waaw, benn tour de neuf yoo xam ne yëpp dañu nekkoon ëmb ak huit, sept bébé yoo xam ne si mën naa wax ne parce que buñ juddu woon rek da nga récupérer xaalis bi quoi, xam nga. Waaye nii la ko Yàlla dogalee. Mais am na ay blessés yoo xam ne si vétérinaire bi mu ñëwee ak professionnel am sauvé na leen quoi, xam nga. Mooy ñaari te dañuy ëmb aussi. Mooy Yàlla def na aussi sanitaire bi nga xam ne moom la dëkk bi yëpp bëgg aussi mi ngi fi, Yàlla def na mucc na daal, xam nga. Ñun ñoo war a bay suñu wàll ci waar wi ci dëkk bi, parce que tax mooy dañuy gis benn affaire que ne tey Ziguin Sénégal sax, wax ma Ziguinchor, mais tout temps lépp lu événement bu am ñu ne dañ koy jéggaani, loolu rafetul. Bu Tabaski jotee ñu ne dañuy jéggaani ay xar, di dem ba Mali, di dem ba Mauritanie, di dem ba Niger. Pourquoi? Parce que Sénégal am ñaata àll. Léegi nag mën a éleveurs yi ñu ngi ciy waxtaan toujours, mën a nag xëcc bu daggul bu yàggee dana ñëw. Nan gëm na tey buñ defee benn kii, am na ñeneen ñuy ñëw, xëy na relever ñu, danañ am sensu te affaire bi nga xam ne si tey Sénégal duutu soxlaati di jëm Mauritanie wala Mali di jëndi xar. Ñun foofu lañ jëmee élevage bi ci kàttanu Yàlla, tam nañ yaakaar ne Yàlla danañu ko defal, incha Allah.